Nekk ci jotaay bi, mu am ngàntub mën a nekk fii ci jotaay bi, ñu jël ko par téléphone, muy Serigne Ahmed Khalifa Niass, moo bëgg a wax ak yéen ay kàddu yu gàtt ci téléphone bi.
Bisimilah.
Kilifa gi, ñu ngi lay teewlu.
Waaw kay, mbooloo mi ñu déglu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su fekkee ne lii am foofu ci bisu tey bi am na te nekkuma seen biir, nga xam ne kon am naa ngànt lu man ngànt, te du dara rek lu muy yëfi mag. Da nga ne bëreet sax, waaye du cër, léeg-léeg cër yëpp bañ a nangu. Waaye ala kulli xaalin, lépp loo xam ne am na ci Walfadjri, man la njëkk a concerné. Waaw, rawatina ñi nga xam ne sama rakk ju baax ji ko sos, Yàlla yóbbu ko. Dëgg la, bàyyi na fi ñu dal xel, rawatina ki nga xam ne mooy suñu doom di Cheikh. Waaw, maanaam waruñu arrêté signal bi parce que RTS am na ligne éditoriale, Walfadjri am ligne éditoriale. Ay éditoriaux lañu yoo xam ne da ngay gis ne wuute nañu, waaye en réalité ay yu complémentaire lañu. Bii moom naka jekk dafa choisir nekk la voix des sans voix, muy kàddu ñi nga xam ne kenn du leen jox kàddu. Loolu mooy li ko sos, moo ko teg ba bés ni tey. Bu ñuy arrêté signal bi, loolu mooy li tax. Waaye maa ngi wax suñu famille ñi ngi doon daje jamono yii di wax ne nañ porter plainte contre X, ndax Sidi Lamine feebarul, tëddul, dara jotu ko. Ñu xëy rek mu jógee fi ci loo xam ne bett na mboolem ko bokk ak moom. Waaye dinaa ci yokk ne soupçonné nañu ay nit ñoo xam ni dañ leen doon xel yaar ndax ñoom ñoo ko faat wala déet. Waaye tey jii bi nga xamee ne ci diir bu gàtt dañ ci noppiloo Walfadjri ñaari yoon, ci la sañ xool doora ne ah, kon nag ña noppiloo woon Sidi Lamine ca jëmmam ja, ndeke tey jii ñoom ñoo noppiloo Walfadjri. Su fekkee ne ni ñun dañuy wax di def plainte contre X, X mi nga xam ne moo ne na Walfadjri dakk, kooku mooy ki dakkaloo dundu Sidi Lamine te Yàlla jeexalu ko. Ma bëgg nag ñépp xam ne bu yeboo ñu waat ne Sidi Lamine jógewu fi, ndax incha Allahu taala nañ taxawee leen jiital ko muy suñu rakk, muy def li mu mën ak li mu mënul ba Yàlla may ko lii. Loolu duñ ci mës a jóg. Maa ngi wax ñi nga xam ne ñoom ñoo dakkal waxi Walfadjri ji ne ñun dañu leen poursuivre, donte le X lañ leen tudde, ci ne ñoo fi jëlee Sidi Lamine. Te boobaa enquête parlementaire lay doon boo xam ne ku ñuy jox ordre du ca bokk. Waaw, lii ak lee ñoo bokk, demu Sidi Lamine ak noppi Walfadjri bi ñoo bokk kenn ku leen def. Man nag xam ngeen ma ci li nga xam ne moom laa xalaat, moom laay wax, te du ma ko nëbb, du ma ko lëntam. May xam leen ni may naa leen 4 fan Ngeen dakkal lii wala danaa génne loo xam ne ngelaw lay doon, waaye du nekk ngelaw càlleer, ngelaw lu rëy loo xam ne dana daane ay garab yu dana daane sax ay taax. Ndax it nag duma koo xam ne pare naa toog ba am at yi ma at ma am may bàyyi ñuy di ma tooñ, di ma salfaañe sama yëf. Waaw, kon nag ñooñu nga xam ne tey ñoom noonu Walfadjri ba fal ñu dakkal ko, wallahi léegi laay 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 loo dina leen duma te ngeen xam ne maa leen man. Wasalaam.